Ñaanal xale bi, yàlla na Yàlla leeral yoon bi. Voilà, loolu lañ koy ñaan. Te li ci war itam, incha Allah rabbi, dinañ ci def suñu kéemtalaay kàttan ba vérité bi itam daal di mën a feeñ. Ñu ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun, di nuyu itam mouvement bu mag bi nga xam ne yaa nga ci itam.
Waaw, GOAT, grande offensive des alliés pour le triomphe du projet.
Gis nañu liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def itam.
Oui, ñu ngi koy def di jàppale pouvoir bi. Parce que dañoo jàpp ni jàppale pouvoir bi mooy jàppale avenir u Sénégal. Ñu ñëw gannaaw ñun ñoo proposer rupture, dañ koy gunge. Gunge bi nag sans intérêt, xaaruñ ci dara.
Xaaruñ ci dara.
Parce que dañoo jàpp lii moom mooy impulser développement au Sénégal. Te dina doon modèle boo xam si ni Afrique dina ci mën a appesantiru daaj ñi dem. Te li taxoon ñu def ko, Yàlla suñ borom ñu ci defal sutura, wàññi nañu plus de deux fois denrée de première nécessité. Ñu ngi koy bëgg a wàññiwaat troisième fois. Ceeb, dégg nga liñ ci wax, ñi sant Cissé ak ñooñu ak Kébé, xam naa dinañ kontaan. Gis nga les hydrocarbures wàññi nañ ko. Mais yëg nga ni en janvier dañuy wàññi aussi électricité. Wax ma ban gouvernement en moins de 2 ans moo mës a def lii. Nañ ma wax quoi, ñiy wax ni nañ ñëw ñu discuter ci loolu. Te malgré situation yi difficile, plus de 24 000 milliards de dettes, Alburax.
Doy na waar quand même.
Ci biir 24 000 milliards yooyu, mu am presque 7 000 milliards de dettes yoo xam si nii dañ koo leb, nëbbuñu ko. FMI amul tax ñun sax programme, waxuma la ak ba ciy def xaalisam. Résilience bi ñu am moo tax ñu di ko def. Gis nga président mi ngi dem di inaugurer ay projet, loolu résilience su sénégalais yi tax ñu def ko ak seen jàmbaar. Y a plus de 44 projets yoo xam ci 2026 bi dinañ ko mettre en œuvre. Y a presque plus de 11 000 enseignants yoo xam si ni daanaka recruter nañ leen directement. Maa ngi déggoon Guirassy di ko wax barki dem. Gis nga sage femme yi barki dem, gis nga daanaka ñaata emploi lañ jël, volontaires yi, 1000 fii, 1000 fii, 1000 fii, recruter ay nit yoo xam si ni tey, te lu ci bari ci base yu claire la, ay appel public à candidature la. Donc yooyu noonu tey mooy action yu notable yu nit ñi teg, plus li nga xam si ni gouvernement bi nga koy teg. Barki démb dégg nga journée de la diaspora, bëgg a faire en sorte que sénégalais yi fu ñu mënti nekk ci àdduna bi mën a participer activement ci seen développement économique et social, mën a am accès au logement. Gis nga cité yu ñu bëgg def pour la diaspora, gis nga programme 100 000 logements yi, président Ousmane Sonko signé na protocole d'accord bi nga xam si ni signé nañ ko ñu nag waa Qatar. Pour loolu lépp tey bu ñëwee ak stratégie gaz du port, gëm naa ni Sénégal mooy Eldorado bi nga xam si ni fa la ñëpp di dem. Bu leen déglu oustaz bi de, fii la.
Waaw.
Bu kenn daw oustaz bi.
Oustaz nee na réew mi neexut de.
Li tax moom toog, li tax moom mu ñibbisi. Waaw.
Ah.
Bu naqari woon moom du ñibbisi. Waaw, fa mu demoon, li tax mu bàyyi ko ñëw fii ci réew mi, foog seen réew mi ko dàq fop, te ñun am nañ fa ay mbokk. Te moom gis nañ mu wax beneen vidéo wax le contraire. Léegi gannaaw réew mi neexul kay, moom na delluwaat.
Doy na waar quand même.
Na delluwaat Alburax, amul benn problème. Moom bu delluwaatee ba ñu gis ko nag mu nekkaat ci lam nekkoon, man ñun dinañ gëm li loolu mu wax gëm. Gannaaw moom ñëw na fii ba toog fii, te nee na bi mu ñëwee fii dugg ci coow li, ci la am lépp lu nit ñi war a am. Na bàyyi nit ñi tamit ñu nokk fii, buñ dugg ci coow nag, nañ yaakaar seen ñaq, yaakaar seen doole, mais gëm Yàlla, gëm ni wërsëg suñu borom jëlu ko tënk ko ci benn zone, waaye da ko képp kuy dox di wut sa wërsëg par bis. Mag ñi nee nañu, bindu yu sell yi wane nañu même mi ngi lay wër diggante 40 fois, nit dana tëdd ci lalam sax wërsëgam fekk ko foofu. Donc na nga doon jàmbaar kese te nga dundee dund bi nga xam si ni moom la as góor war a dundee. Nit ku nekk war ngaa fexe ba doomu mbiskit bii mën a fees sa biir. Bu loolu amee rek, wax dëgg Yàlla, jàpp naa ni ku ñàkk xeeb sa wërsëg rek doon buur.
Très bien, très important. Man de bëggoon naa génn dëkk bi de.
Mais mën ngaa génn ñëwaat. Te génn am na solo. Waaye génn boo xam ne si nii.
Su ma génnee du ma ñëwaat de.
Mais Alburax, génn boo xam ne demal non, et puis c'est dangereux quoi. Comment on peut dire aux gens jël leen seen takk seen takkaayu yaay?
Non, ci koo xam ne dañ koy Tout à fait.
Mais demal nga ñaan visa nga génn. Visa touristique dañ koy maye.
C'est vrai de.
Pourquoi nit ñi forcément ñu jàpp ni dañuy jënd visa? Loolu sax, loolu bu ñu ko defee moom mën nañ ko ci topp ci wàllu yoon. Ah. Visa, on le demande. Boo remplir les critères yi, on te donne. Question de confiance la.
Très bien.
Ku dem tukki nag da ngay waaj ñibbisi. Te wallaay gis nga Alburax, ñu bari ñi ngi nekk fii nii di wax bu ñu tukkee lu bari dañ dul ñëw di ko wax nit ñi. Eldorado bi ñuy gëmloo nit ñi amul fenn de.
Amul fenn.
Waaw way, amul fenn. Boo tukkee di nga gis ay tubaab yu ay gaar, di nga gis ay tubaab yu yalwaan. Man gis naa Amérique ay tubaab yu yalwaan. Loolu su kookoo fi di nga ko gëm. Tubaab bu taxaw yalwaan ni la may ma xaalis, du ma ko jëndee sàngara, du ma ko jëndee drogue.
Lu ma lekk laa bëgg.
Waaw, taxaw ci neige, feu rouge. Yow fii defe nga ni yow boo rombee ay sénégalais rek ay yalwaan, te pourtant am na. Malheureusement nag am na loo xam si ni doo ko tere nit, bàyyi ko mu dem ba gisal ko boppam. Mais li ma la mën a wax moom mooy fii ñu jëm, Bu ñu jàppee ci li ñu jàpp avec les agropoles, avec les nouvelles politiques industrielles de l'État du Sénégal, bu soobee Yàlla, Sénégal dina nekk dëkk boo xam si ni di nga fi mën a juddoo, màggee fi, yaroo fi, tekkee fi te doon benn jafe-jafe.
Très bien, jërëjëf Moustapha. Ñu ngi nuyu itam panel bu mag bi, mouvement Save Our Nation by Knowledge and Optimism bi nga xam ne yaa ngi ci. Ñoom seen objectif bi maa ngi koy fàttali tout le temps. Moom mooy fexe ba fal ki nga xam ne moom Ousmane Sonko ci atu 2029 bi. Oui, mu nekk nag initiative bu rafet quand même.
Non, initiative bu rafet. May nuyu sama goro Lamine bi nga xam si ni moom ma ci invité.
Lamine Fall.
Lamine Fall, sama goro. Xam nga Lamine sama goro la. Sama Cousine, oui, sama cousine moom.
Sa goro la? Ah, ku baax ndeysaan.
Waaw, vraiment muy nit ku engagé. Y compris le président bi nga xam si ni Vieux Samb.
Vieux Samb.
Muy un Sénégalais, un patriote très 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 engagé. Ñoom ñëpp ñu dajale seen xel, seen xalaat, seen ay koom-koom pour uniquement jàpp ci loo xam si nii ah moom war a mën a développer Sénégal. Gis nga Albourakh, fii ngay xamee ni en réalité l'idéologie patriotique ji ñuy woowe les patriotes, ñooñu Cheikh Yérim di tuddee les homo pastefensis, ñoo ñooy développer Sénégal.
Très bien.
Albourakh, pour finir, bi le 8 amee, xam nga ñaata poche de sang la gars yi dajale? Mës nga gis une activité politique bu ñuy cumuler ak don de sang? Mës nga ko gis meeting politique?
Déedéet.
Avant ñuy dem, gis nga patriotes yi ni ñu demee foofu set setal bërëb bi. Albourakh, gis nga ci diggante bi ni mu amee bouillonnement sur le plan économique, ñi doon jaay gadget yi, ñaata lañ ci gisee seen bopp, ñi doon jaay lekk. Albourakh, bi mu jeexee, gis nga patriotes yi ni ñu rak, ni ñu balee foofu ba mu set. May wax ni c'est pas la première fois. Ñun bi ñu nekk fii di opposé wu, manifestation yi ñu doon utiliser yëpp, balaa ñu fay jóge, lépp lu fay ndox bu ñu naan sànni, dañ koy ramasser, daal di koy yóbbu, defaraat ko ba mu jekk.
Très bien.
Te gis nga lii ñoom président wax ak ñoom Lamine, lii moom mooy patriote. Ousmane Sonko dafa ànd ak ñoo xam si ni dañ koo bëgg a gunge te Yàlla rek tax, te xaaruñ ci moom dara. Ousmane Sonko nag ñooñ la convaincre, ñi seen bopp yi dëgër këj, muy ñoo xam ne si ni tey wutuñu liggéey, wutuñu dépense, waaye dañoo gis ni seen avenir u doom mi ngi dépendre ci projet bi Ousmane Sonko def. Ousmane Sonko wan leen jub, wan leen bëgg Sénégal, wan leen patriotisme bu mat sëkk ak fulla ak taxawaay bu mat sëkk. Moo tax nit ñi ànd ak moom, moo tax dañ koy gunge, qu'il pleut ou qu'il neige. Révolution bi nga xam si nii andi nañ ko en 2024 day yegg par force. Lépp lu taxaw suñu kanam di ko jéem a yàq, ab lu tax dañ lay écraser, avancer.
Très bien, jërëjëf. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoom panel bu mag bi nga xam ne panel international la. Vieux, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu itam Ndeye Yande Diouf.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Fatoumata Fall, Amadou Lamine Fall mi ngi doon wax sànq. Sa goro bu baax bi moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Ama Touré, Astou Mana Samb, ba ci Boubacar Kane, Soda Diagne, Yaay Fatou Sy, Etienne Rosé, ba ci Adjaratou Marie Samb mu baax mi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Mor Fall, di nuyu itam Chacha Kandé, Fatou Kina Meng, Fatou Wade, Mohamed Diouf, Cheikh Niang, ba ci Cheikh Niang bu Argentine, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ci panel bu mag bi nga xam ne dañu ko teg uniquement pour gunge ki nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi nga xam ne moom la ñu jëm ci atum 2029. Vie, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di nuyu itam ñëpp ñi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jotaay bile. Fàttali ko incha Allahu rabbi le.